Li naan tungul du teew ñu nataal. Léegi nii bi may def, bi may tudd turam rek, mu woo ma téléphone. Kon dañ koy ñaanal Yàlla guddal fanam ba doomam ji ak turandoom wii, lépp lu mu bëgg suñu borom defal ko ci barke Seydina Muhammad.
Alors ñu gis ne da ngeen a ànd ànd nawle, waaye sincérité da koo lal. Lan moo def lu mel noonu ak li nga xamante ni Sénégal moment bi ñu toll ànd fi sax ànd boo xamante ne si bu xaw a sax kii la dafay jafe?
Waaw, ànd Sénégal nag amatul. Ànd bu sincère amatul ci Sénégal. Non, amatu fi. Ndax li ma gën a leere mooy ci sama diggante ak Modou. Léeg-léeg nga jékki-jékki rek am koo xam ne daf lay woo, am nu mu waxe, waaye Yàlla dogal na sama diggante ak moom. Waaw, waaye Yàlla mu dogal na sama diggante ak Modou, suñu 8 heures ci suba maa ngi moom ñoo koy nekk ba 3 heures du matin ñu dem tëddi. Bu ñu xëyaatee 8 heures ci suba ñoo koy nekk ba 3 heures du matin tëddi moo ñuy tàqale. Tabarkàlla, léeg-léeg bu nit woowee am nu mu waxe ci saa si da koy gaaw def mais libre muy dégg may dégg. Bu paree kooku day daal di xàq mu day ree xàqataay may ma ree. Bu ko defee ba naan ko bàyyi ndeysaan daa comprendre gul rek. Xëy na bu demee ba comprendre sax li mu waxoon moom dana doon kersa ci moom. Tabarkàlla, kon Sénégal nit ñaa ngi bëggante ba tey, nit ñaa ngi ànd ba tey, waaye dafa am ñoo xam ne dañ leen cee bàyyiwul. Kon noonu la demee rek. Loolu tamit lu ma gis la ci Sénégal. Waaw, pour nanu bàyyi nit ñi di ànd, nanu bàyyi nit ñi di bëggante, nanu bàyyi wax ci suuf wax ci kaw.
Kon buñ la déggee ci ay wax mooy seen diggante maanaam xajaloo leen ci kenn.
Déedéet, maanaam moom loolu Yàlla la. Xam nga léeg-léeg ma dinaay dégg benn buur bu baax amoon aw fas tuddee ko Jëf Yàlla, di ko ngénte comme nii rek. Ñu bàyyi ba jour tudd ma ni ko loo jublu ci tur wii, mu ni jëf Yàlla ku mu naqari saa bu xëyee ci naqar lay dëkk. Kon sama digganteeg moom jëf Yàlla la. Léeg-léeg ñu baree bari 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 dañuy am yoo xam ne dañu ciy wax wala di ko si def, moom su ko déggee baa ma dégg ko dañuy toog si fenn dañuy xaqataay reetaan parce que Yàllaa ñu boole daal. Waaw, te lii ma koy waxee nii sax sama yaram moo ngi daw parce que daa am loo xam ne lu bari lu nu war a fësal sama diggante ak moom, am loo xam ne dañ ko war a denc pour man ak moom.
Mais depuis quand ngeen commencé?
Non, yàgg na, yàggul nag, parce que boo xoolee si ay 4 ans lay toll. 3 ans, waaw, 3 ans jàpp 4 ans.
Am na ñu bëri dañoo jàpp ne bi ngeen nekkee xale ngeen commencé di ànd ba tey.
Non, moo tax may la Yàlla mooy def, Yàlla mooy dogal. Fi mu ne mi ngi mel ne ñu ngi ànd 50 ans. Maa ngi moom waxuma la bu nu xoolantee, bu doxee ñu dox ànd rek, kenn ku ci ne xam na sa pas tànk bi muy dox, yaa ngi dégg lu mu wax. Xam nga dégg weesuwul loolu, waaw.
Alors lan nga mën a wax ci ki nga xamante ni moom moo di soxna si, parce que tamit sëy ak ki nga xamante ni Sénégal ñëpp ñoo ko xam, ak koo xamante ni du toog nekk na loo xamante ni yombul. Yow xam nga soxna si, mën nga ñuy wax ci li nga xamante ni moom noonu naka la koy dundee?
Waaw, di ko gërëm nag, ndax man amoon naa problème. Problème bi ma amoon mooy bi soxnaam si di dooree sëy si si kër gi, xaw ma woon jukkoom, xaw ma woon moom mooy kan, parce que jigéen dafa bëri pexe, ba pare jigéen dafa bëri caprice. Jigéen boo nekkee ak moom da nga ko war di jàng chaque jour, bis bu Yàlla sax nga ànd ci moom ak jikkoom. Ndax sama papa daana ko wax, daana wax jigéen mën ngaa dund ak moom 40 ans, bis bu Yàlla sàkk mu won la jikko bu mu la wonul woon. Kon loolu chaque jour doonoon la loo xam ne maa ngi ko doon sóoraale. Waaye ndokk tabarkàlla bi xale bu jigéen bi ñëwee baax, maa ngi ko ci doon sóoraale bu baax a baax. Léeg-léeg ma jékki-jékki sax mu ñu tàqali ko maag Modou lu tolloog 2 heures du matin, mu ñibbi ma ñibbi. Ma jékki-jékki gën kilifa gu mag woonu ni ñëw leen sama kër. Du ma xam nu may woowee Modou, dama koy yónnee message, waaye du ma xam it aussi buy génn kër ga ba xam soxna sa mer na wala merul. Waaye loolu lépp soxna si musuma koo xam si moom. Mu yaru lool nag, am jom, bari valeur, am personnalité, xam boppam. Tabarkàlla na tàqaliwu ma ak Modou, ndax léeg-léeg sax yaa ngi dégg su ma woowee Modou jotuma ko ci guddi gi, dama koy woo téléphone. Bu ma ko woowee mun mi ngi nii, su Modou xawee di dara mënu ko jógal dem. Loolu dama koy sentir. Mu ne soxna su muñ. Man xam nga man nag ñeme naa koo wax en public, aw ma amaguma soxna, célibataire laa, fu ma neex fanaan. Waaye moom Waaw, fu ma neex fanaan.
Fanaan génn ci loolu na takk.
Waaye moom su ma woowee Modou wala ñu war a añ ba pare dooray dem, daf may moom soxna si au lieu que mu wax Modou ba añ bi ban heure nga bëgg mu pare, man lay woo ni ma añ bi ban heure ngeen bëgg mu pare. Kon mënuñu koo fay, dañ koy ñaanal Yàlla moom tamit Yàlla guddal fanam, bàyyi koog Modou, xale bu yaru la.
Ñu xaar Ismaïla Mbaye pour kañ lay am soxna, comme ki ngay àndal am na soxna ba ngénte tey, yow ñu xaar la kañ?
Waaw, sant Yàlla. Waaw, parce que amoon naa nag. Waaw, mas na maa am. Waaw, amoon naa.
Waaw, xëy na suñu borom moom moo dogale noonu, waaye sant Yàlla, tabarkalla, sunu waaw, lu suñu borom dogal rek ma xam ne loolu la. Da man dama koy wax Modou chaque jour, ma ne ko: Modou, man damaa nangoo gëm, damaa gëm suñu borom te damaa nangu ndogalam. Du diw am na nangam rek dama koo war a am, doxewu ma noonu. Waaw, doxewu ma noonu, damaa wakkandu ci suñu borom, jël sama lépp bàyyi koog moom. Waaw, bu ko Yàlla dogalee, incha Allahu rabbi.
Mais
Tur wi nu tuddee Alassane, wax nga ci.
Wax nga ba pare, mais li nga xamante ni moom moo di guddi nawle yi, barki dem moo jaay ngeen tëgg ko, mais ñu bëri ci Sénégalais yi dañu ne guddi gi da ngeen ko doon politique. Bëgg naa tamit mu leer tamit ci bopp Sénégalais yi, da ngeen ko doon politique wala da ngeen ko tëgg pour li ngeen xamante ni day seen bopp moo tax? Parce que ñu bëri nee nañ guddi gi da ngeen ko tëgg uniquement pour politique.
Waaw, mën naa nekk ni sax politique, mën naa nekk sax du politique, mën naa nekk ni dañoo woo suñuy nit fas yéene na bégal. Li tax ma ne dañoo woo suñuy nit fas yéene, li tax ñu ne dañoo woo suñuy nit fas yéene na bégal mooy tabarkàlla dañoo débloqué artiste bu mel ni El Hadj Alassane Mbaye, débloqué bu mel ni Sidi Diop, tabarkàlla macha Allah, teg leen indi leen Sorano. Kon loolu maanaam mën na leen woote bégal. Waaye nag kan lañ ko duppee? Premier ministre Amadou Ba. Ku ne xam na ni day jëm mu tabarkàlla dafa bëgg réew mi, laaw la cat, muy nit ku baax ku Yàlla baaxal. Te tabarkàlla géwal laa rek, damaa ànd ak sama géer rek, wax rek laa koy liggéeyal. Non, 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 il faut nga xool yaa ngi de côté ba nga mane nga doxe foofu. Ñun suñu nit ñu nu bëgg ak ñu nu àndal, ñun ñëpp takku nañu ba dëgër, rangé wu ci suñu gannaaw pour ñu jàppale le premier ministre Amadou Ba le 25 février, ñu ni ko wiiw.
Mais gis nga Ismaïla Mbaye, nawle nawle daa fort, nekk loo xamante ni si fa nga ko waxee woon muy ca kër Waly Ballago Seck, coow la bëri na fa fu ne ni lëmbaajoo na fa. Ki nga xamante ne moom moo di njàpp def na ca chaîne ba démb, delluwaat na fa sax ginnaaw bi mu ñaanee oto mu jur problème. Sidi Diop tontu noo xamante ne Sénégalais yëpp nee nañu dafa mer. Tey mu demaat Sénégal, autant pour moi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Faramaaren di ko baate, di ko jox ay millions. Lan ngay wax si loolu?
Waaw, déedéet, yéen nag pourquoi léegi ngeen bëgg a def sénégalais yi sax laa wax, du ma wax Wally ak Sidi Diop, ngeen bëgg leen a comme ni may waxatee ngi nii rek ci nit ñi ànd wala nit nangam ak nangam, parce que lii mooy lii buñ ci bàyyee xel rek si la ñuy joo, si la ñuy xuloo, si la ñuy sànnante ay baat nangam. Njàpp lu tax warut a dem seenu Wally? Lu tax waa Amady Badiane warut a dem ci seenu Sidi Diop? Lu tax Ñaaxarañ Loo warut a dem ci seenu Sidi Diop wala Pape Diouf wala nangam? Maa ngi koy nuyu par passage, damay gis ni muy doxale. Ñaa nit ku baax la. Su Sidi Diop xewlee dama ko fay seen, su Pape Diouf xewlee dama ko fay seen, su Wally xewlee dama ko fay seen. Tabarkàlla, wutul ak parparloo ko. Dama koy ñaanal Yàlla moom tamit mu guddal fanam. Nit ku baax la Ñaaxarañ Loo, mi ngi dox rôle bi nga xam ne si ni moom la war a dox, xaajalewul kenn. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam moom tamit. Man nag loolu li ma si wax mooy Sénégal la ñu dëkk, ay doomi sénégalais la ñu, te tabarkàlla raaye bu nu mën a wuti ci biir bitim réew, bu nu ñëwee Sénégal lañ koy indi. Te damaa def ni man bokki démb rek li ma wax si Sorano, sénégalais yi dañoo bëgg lu baax, dañoo bëgg lu baax. Te léeg-léeg nga gis ma kenn ku ne day bañ sa nawle gën la rek, loolu laa fi gis, kenn ku ne bëggoo sa nawle gën la, tabarkàlla. Waaye ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man day looy yii ngeen di wax nii, man gisuma ko. Na man bu ma solee sama grand mbubb, tabarkàlla macha Allah, di dem génn, bu ma neexee dem ci Wally Seck, su ma neexee dem ci Sidi Diop, te fu ma ci dem am ci place. Di nuyu nag Matar Diop suba teel, suma xarit Matar si la xarit Diop ngone bengi yaayi jal. Keroog bi ñuy jàpp bis bi Sorano, bi ñu ñëwee di ko doo bëgg Sidi Diop wayal nu, daa dugg si biir yëkkati, yaa ngi dégg, takku xaalis jox nu ni dem leen ngeen def seen publicité. Sidi ngi noonu, yéen a ngi noonu, dem leen ngeen def seen publicité. Ñun bul jafe ni maanaam lii ñu dajale Sorano barki Demba Ndiaye, koo ko xool xam ne xaalis bu weex taal la de, koo ko xool xam ne xaalis la. Waaye suñu borom sagal nañu, dimbali nañu ba nit ñu ñu am ñëpp sagal nañu, jàppale nu. Wally Seck tamit waxi nopp, tabarkàlla, ñëw takku ba dëgër, tabarkàlla, yebal délégation ñëw indil ñu ay millions yu bari. Kon moom mënuñu ko fay, suñ ko fekkee baara mu ni mu duñu way, du ñu way ba pare boole ko di jël alalam di ñu teral. Kon man loolu laa xam si ñooñu, xaw ma si ñoom féewaloo, xaw ma si ñoom xuloo, xaw ma si ñoom xeex. Comme ni may demee si ñoom ñëpp daal, man daal loolu laa xam si ñoom. Waaye kantaaka may xool leneen xuloo wala xeex moom gisuma ko si ñoom, wax dëgg Yàlla.
Mais sénégalais yi buñ tout le temps bu ngeen di wax ne que Wally ak Sidi ñoom ñoo bokk ndey ak baay, te bu Sidi ne bu Wally ne maa jur Sidi, problème am, bu njàpp demee ci Wally Seck problème am, loolu tamit doy na waar.
Non, man moom gisuma si loolu. Waaye maa ngi ñaan suñu borom nag gën leen a juboole, maa ngi ñaan suñu borom gën leen a taqale ci barke Seydina Muhammad. Waaw, njàpp daal xale la, ba pare boole kook tubaarkàlla am na talent, ba pare boole kook mi ngi doxal rôle bi mu war a doxal. Muy lan? Su ma yégee dem ci Wally Seck dama fay dem, waaye donte kat sama patron nag Sidi Diop la, na respecté patron, na ko respecté, parce que nit Nit kat, wax dëgg Yàlla, kenn du sag rek lañ koy doyee. Na sagoo patron, na tiitaroo patron, waaye nag après bu fu ko neex dem nag, wax dëgg Yàlla.
Mais moment bi mën nañu jàpp ne Sidi Diop ex patron la, parce que nee nañu moment bi intégré na fi nga xamante ne moom moo di Ramdan.
Ba patron la. Xoolal, njàpp xale la, xamul dara, xale la ba pare comprendre dara, xale la. Maa ngi ñaan sunu borom dolli ko sutura, gën koo jubóole patron ci barke Seydina Muhammad, waaw.